Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ci studio Ndeye Awa Mbaye, bisimila ci xibaar yi. Ca Tambacounda, ginnaaw tiis, askan wi mer bay futtu ginnaaw accident bi fa am ca boori Koussanar ba juróom-ñeenti nit ñàkk ci seen bakken. Ñoom ña dëkk ca wàllu woowu bëgg ñu jël ay matukaay yu dëgër ngir fexe ba nit ñi soppi doxalin ci tali bi. Jëwrin bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk ci suuf si, ñu ngi koy xaarandi foofu ca Tambacounda. Ca Mbuur moom, morgue hôpital ba doxut, ba tax na ñi faatu démb ci accident bi, ñoom ñëpp ca morgue bu Joal lañ leen yóbbu. Askan wi ab njàqare lañ ci àndal, xamuñu lan moo waral lu ni mel. Bateau wala boog gaal bi suux ca bolong nekk fële ca Jembereng, am na ñetteelu nit bu ñu seppi ci dex bi. Ki jiite quai de pêche bu Elinkine moom, li muy naqarlu mooy gilet de sauvetage yeeg niñ koy doyadalee. Ñiy yéeg ci gaal yi, ñu ci bëri daanaka duñ ko jëfandikoo. Mbootaay bi taxaw ngir fexe ba ñu génne bépp prisonnier bu ñu jàpp ni politique moo waral mu nekk ci kaso bi, taxaw nañu, ñu ne ñu bëgg ñu féexal ñu ci mel ni Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye, Xurum Xaq, Amidia ak ñeneen. Mbootaay boobu ne dina amal ab doxum ñaxtu ci jàmm aljuma ji ca Place de la Nation. Ci ñaareelu pàcc xibaar yi, biti réew, dinañ ci ànd ak Fama John, li tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Serigne Saliou Seck, gis-gis tey jile ñuy waxtaanee wàllum luwaas beek njiitu réew mi ni mu waxee ni faaw ñu defaat ci ay jéego ngir mu gën a wàññeeku. Abdoulaye Diop moo fare ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ñu dooree kook accident yu metti yi am démb. Xam ngeen ni ñaar diggante Tambacounda ba Koussanar, juróom-ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakken. Laata loolu ca yoonu Mbuur ba juróom-ñaar, muy 16 nit ca Tambacounda. Ginnaaw tiis bi, askan wi ñoom danoo mer ba futtu, ndax danoo gis ni lu ci bëri yëfu maa tey la ak nit ñi ni ñuy doxalee ci tali bi moo waral lu ni mel. Ba tax na dañoo bëgg ñu jël ci ay matukaay yu am solo. Jëwrin bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk ci suuf, ñu ngi koy xaar tey jile foofu ginnaaw bu nuppee ci conseil des ministres. Moussa Oumar Guèye.
Ginnaaw accident bi nga xam ne am na ci Koussanar, juróom-ñeenti nit daal di ci faatu, juróom am ci ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. Bare na ñoo xam ne ñu ngi yeewoo ci Tambacounda. Yaakaar nañ ni nag jot na nguur gi daal di jël ay dogal yoo xam ne dañuy tegaat lépp lu jëm ci wàllu yar ak teggin ak doxalin ci tali bi. Assane Ndiaye ak Madi Ndiaye di yeewoo ci Tambacounda.
Munoo développé réew si réewande, yaroo sa sago, lu la neex def te dara du si dëkk. Réew moomu mënul dem kanam. Donc accident yooyu nekkul leneen lu dul réewande. Solution bi nekkul leneen lu dul képp ko def ñu sanctionné la ba fu sanctionné mën a yem. Kenn bëggul ñu rey sa mbokk, kenn bëggul sa mbokk dee si accident, parce que ku jóg dem dëkk ak dëkk, da nga yaakaar foo jóg, soo fa jógee di nga yegg fooy jëm. Voyage bëccëg moo gën a wóor, parce que vision moo foofu moo lay gën a leer que voyage guddi. Donc je préfère que vraiment même les bus que ñu commencé di voyager bëccëg au lieu de la nuit.
Amuñu prudence, dañu daw ndànk. Chauffeur yi nañu daw ndànk pour que nit ñi ñu mën a voyager la journée, parce que accident yi boo xoolee 90% ci accident yi am yu gën a garaaw yi guddi lay amee. Donc chauffeur yi dañoo war a di def ndànk, di daw dans la journée, surtout horaire yi, bus yi dem dikk rek mooy voyager dans la journée.
Jëwriñ biñ denk wàllub demle ak dikk bi, muy ministre des transports di Mansour Faye, ñu ngi koy xaarandi ci Tambacounda, rawatina fi nga xam ne moo fare ci booru Koussanar fal accident bi daal di woon am. Xanaa nag bi yoon bu dikkee dina indi ay mbébétu saafara yoo xam ne dana jëriñ askan wi laata koon ñuy dikk di nemmeeku li nga xam ne mooy musiba mbaa kumba bi nga xam ne am na ba noppi, te saa su ne ñuy wéy di lim ay nit yoo xam ne seen bakkan dafay rot ci tali bi, rawatina ci corridor diggante Dakar jëm Bamako. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ñaare bu accident amee, dañuy faral di wax ñi yorul ay këyit, maanaam di def kalando. Kii di Gora Khouma, nekk secrétaire général bu mbootaay bi ëmb routier yu Sénégal, moom mi ngi wéy di ko naqarlu. Nee na ci kilifa yi jóg ci bu gaaw gaaw, ñu organiser waa transport bi mu tegu ci yoon, ndax ñooñu di jël oto yooyu daanaka lu leen ci mën a fekk rek ñoom la. Mu cay dollu moom Gora Khouma ni lu ci mel ni loolu ñuy tuddee ay Allo Dakar wala bokk war gaynde, lu ci mel ni bi amoon defoon accident démb ca Mbour, amuñu licence ngir def transport. Gora Khouma ci jokkoo beeg Barthélémy Ngom.
Dafay jot nag léegi ñu bañ a basé wu ci rek secteur bi ñu kaa libéralisé. Non, secteur bu même bu ñu fekkoon ne transport de passager comme transport bu dañ kaa libéralisé yëpp tamit waru indi désordre. Li ma jaaxal nag mooy ku jóg rek ne damay def transport. Ay Sénégalais lañu, dañoo war a dund, dañoo war a liggéey. Mais dañoo war a dund, dañoo war a liggéey. Da ngay def nag li nga xam ne moom la yoon sant. Mais nga yor sa moto, amoo benn reconnaissance, nga ne damay liggéey. Nga yor sa particulier, amoo benn reconnaissance, nga ne damay liggéey. Mais ci liggéey ci ginnaaw kan nga koy teg? Ki nga xam ne tey ji dafay fay ay pièces am. Même sa oto bu beesee, même sa moto bu beesee, amoo këyit. Parce que pour nga am assurance bu mën a couvrir marchandise, Il faut camion bi day am licence. Bu dee oto boo xam ne dafay laaj passe, il faut que mu am licence. Mais bu amul licence, amoo assurance bu la mën a couvrir, parce que assurance yi particulier yore, kooku du pour laaj passe. Particulier la, particulier la. Mais saa bu ci passe amee rek, da war a am licence. Bu amul licence, amoo assurance. En cas de pépin, yow ma ci duggoon da ngay ñàkk. Kon loolu dafay baax nag population xam ne même oto yi ñuy dugg, même bu dee oto yi baax la tamit, ci problème amee, assurance yoo dem nekku ci. Ñoom dañoo bari léegi kale ci maanaam saret dañuy def transport, moto yi dañuy def transport, particulier dañuy def transport. Kon suñu transport dañ kaa nangu suñuy loxo. Te ñun même bu dee oto yi màggee lañ yore tamit, am nañ reconnaissance juridique. État reconnaître nañu la ñuy état laaj, am nañ ko ba di def transport. Comme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor oto bu bees, da ngaa war a dem uti nag lañ am ba am nga am ko. Mais yow doo jël jóge sa kër rek cëppeelu nga damay yor sama moto, damay def transport, damay yor sama particulier, damay def transport. War ngay ne tegul fenn. Oto boo ci gis muy taw, boo ko doon jox ma assurance, du la jox assurance bi la. Ki war a def daa war a def, ku warul def ñu tere ko.
Ci xibaar bu ñu jot ci suñu correspondante ba ca Mbour, am na beneen accident bu am boor yi minuit démb fële ca Mbour. Boo egsee ba Gandigal boor yi minuit, benn waay moom moo doon dawal otoom jógee Diamniadio doon dem ca Mbour, waaye ba mu ñëwee ba ca Gandigal, foofu la oto bi saaraan daanu ba nit ki ñàkk bakkanam. Ñu ne nag moom képp moom moo nekkoon ci biir oto bi. Ñu des ci Mbour ba tey ak accident ba fa amoon démb ci suba, benn oto Dacia ak beneen Peugeot yi mbëkkante ba juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakken ca Bandia. Ñi ñàkk seen bakken ñoom dañ leen yóbbu ca morgue bu Joal, ndax morgue hôpital bu Mbour doxul jamono ji. Loolu mu jaaxal askan wi loolu ba tax ñu ne na ci kilifa yi jóg ci ni mu gën a gaawee. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Saly Carrefour bokk na ci koñ yi nga xamante ne ñoo gën a calme ci Mbour. File nag fi la xale bu góor bi le am benn atelier boo xam ay dàll la fi defar. Ñu fekk ko mu toog di ndékki, moom mi la yëgul sax ni démb am na l'accident bu am file ci boori Bandia. Bi ñu ko laajee ci morgue bu hôpital bu Mbour bi nga xamante ne jamono ji doxul, li muy sàkku moo di ñu daal di régler situation bi.
War nañoo mën a jaayante pour defar ko mu mun a fonctionner, ndax kenn xamul accident fu muy jóge.
Soxna Sile moom bëggul wax turam, waaye mu ne rek xel mënul nangu hôpital bu mag bu mel ni bu Mbour, morgue bi di ñàkkaa dox même bu dee benn fan sax.
Dëkk bu toll na ci Mbour tey nu mu développé, dafa war a am morgue, war a fonctionner normal, ndax xam nañu dund ak dee ñoo ànd, te yal nañu Yàlla busal. Fan yi gis nañu dee yi, macha Allah, nañu bare, ay accident yi nañu bare. Lu ci gën a baax la ñu def morgue bu baax, ndax day dimbali. Daa dem ba Joal tamit, transport bi dem ba foofu day gën a métti tamit. Ñu ngi ñaax rek ñu defar ko moo gën.
Ousmane Diop moom mooy défenseur des intérêts de la ville de Mbour. Li muy sàkku ci kilifa yi moo di ñu daal di baral mbir yi.
Ñun suñu ère dans les années 2004, xamoon nga ni amoon nañ ci problème banque de sang, te loolu c'était pas normal. Il a fallu population yi mobiliser wu que ñu régler problème boobu. Mais lii moom c'est vraiment inadmissible. Mais lii lu ñu war a régler daar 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 la d'urgence, loo xam ni dafa jaadu la.
Bi ñu laajee ñenn ñoo xamante ne jege nañu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour bile, dañoo nekk di ko defaraat. Ci noonee kon daal dinañu sax siiwal ab benn bataaxal ngir askan wi daal di koy yëg. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci accident ba amoon na fële ci Jembe rek, mooy gaal gi suux démb. Xam ngeen ni dañoo noon ñetti nit ñoo ci ñàkkoon seen bakken, kenn réer. Ceet gi tax na ba ñu seppi ñetteelu nit ci dex bi. Kon jamono ji ñett lañu ñi faatu, ñeent ñi ñoo ci jot rëcc, ñu ngi leen di faj ca poste de santé ba nekk foofu. Ñu gis ni lu ni mel dafay xaw a bëri ci pegg boobule. Ki jiite quai de pêche bu Elinkine moom li muy naqarlu mooy lu ci ëpp nag ñi yéeg ci gaal yooyu du ñu yor gilet de sauvetage ngir mu mën leen ngir ñu mën a mucc. Seeni kayita lay wuyoo ci micro Lamine Ba.
Non, dañu doon dem bëre. Bon, léegi on la quoi, dafa bare passe. Léegi gaal bi bu mu tuusee rek mu dëng rek, y a eu des scandales comme ça. Du bolon la, du mer bolon la. Foofu la gaal bi kii quoi, moo am équilibre rek, déséquilibre rek, affaire bi tourné au vinaigre comme ça. Ouais, recherche yi, hier il y avait la marine, ñu ñëwoon avec les villageois, le quai de pêche et tout ça. Ñun ñoo nekkoon ak CLPA, ñun ñoo nekkoon di wut, di leen jàppale ñu wut quoi, di leen sauver quoi. Bon, léegi on a pu récupérer avec la marine les deux hier et ce matin keneen ki dafa flotté wu quoi. Dañu départ pour dem à la recherche, on l'a aperçu mu ngi flotté quoi, on l'a récupéré, jox base yi militaire yi ñëw, la marine ñu ñëw kii leen avec le chef de village. Mais c'est ça, on n'a rien compris. Lu ñu war a recommander ñëpp ñu sol ay gilet de sauvetage, parce que même fi base boo ñëwee te boo amulee gilet du ñu la bàyyi nga jàll. Ça c'est une ça fait des années, ñoom vraiment ñun ñu ngi leen ci gërëm ci loolu. Donc kooku bon incidence la, xëy na dañu bëggoon ñëw fi ñu abale ne gilet ñu dem, mais Yàlla loolu la dogal quoi. Mais généralement fii la marine moom duñu la bàyyi, boo amulee gilet sax duñu la yërëm, boo amulee sax ñoom ñoo lay abal nga dem. Loolu la lañ fi, loolu moo fi nekk et on vit en parfaite collaboration. Vraiment ñu ngi jàppale population bi quoi ci côté boobu.
Ngeen di déglu xibaar yi ci RFM, 10 simili moo toftalu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ab doxum ñaxtu aljuma gannaaw suba ngir fexe ba ñu bàyyi Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ñeneen ñi ñu gis ni politique moo tax ñu ne leen ràpp ci kaso bi. Mu di xalaatu mbootaay bi taxaw kon taxawu prisonnier politique yi. Ñoom sax nee na ñu ngi woo société civile bi ak député yi bokk ci kujje gi ak ñii ne ay non inscrits lañ, ba ci sax Aminata Touré, ngir ñu ñëw bokk ci marche boobu. Dàmboo ci lañ ciy déglu.
Ñu ngi lancer un appel à tous les partis politiques, parce que lii fii kun fa mas a jàpp, parti politique bi kuñ ci mas a jàpp, société civile dañoo mas a mobiliser wu, surtout ñii nekk ci kaso bi. Amul lu fi mas a nekk ci nekkuñ ci terrain bi jàppale leen bu ñu leen jaayee doole. Kon nag ñoom bu ñu leen dee jaay doole, dañoo bëgg yéen it, yéen politiciens yi, ngeen ñëw taxaw ci marche bi, ñëpp gis leen. Ñi ci amul ngànt nañ ñëw, parce que fii kenn gënu fi sa morom. Kon li ñu bëgg mooy d'abord ñi nga xam ne ñoom ñooy ay députés yu ñu fal, mooy les députés de Yewwi Askan Wi et de Wallu, nga xam ñoom lañ tuddee les députés de l'opposition, et même les députés non inscrits. Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp nañ ñëw taxaw fekkee marche pacifique bi àjjuma, incha Allah, pour que ñëpp xam ne ñoom bu askan wi jaaxle day ñëw taxaw seen wet. Kon ñu ngi xaar les 80 députés de Yewwi et Wallu et les deux députés non inscrits yi nga xam nee nañ ci opposition lañ bokk, ñu ñëw. Même ki nga xam ne ab député la boo xam ne sax tey jii ma nga woon ca beneen mouvance ba te tey jii fay na, bu ñëwee tamit ñun daañ ko yaatal pour mu fekkee marche bi. Parce que nag comme réew mi jaay doole moo fi nekk, moom tamit ñu ngi koy jaay doole, bu ñëwee daan ko won ne ko ñoo bokk xeex bi.
Avocat yu Barthélémy Dias ñoom déposé nañu pourvoi en cassation ca Cour suprême, ginnaaw kon ba cour d'appel confirmé verdict bi ci première instance ci mbirum Ndiaga Diouf, muy 2 atu kaso yu 6 yi mu tëdd. Gouvernement bu bees bi Amadou Ba jiite tey jile lay amal premier conseil des ministres am tey jile kon ca palais ba. Ñu wax ci rentrée scolaire bi, semaine bi di ñëw lay doon, altine ci jàngalekat yi, alxames ci xale yi. Waaye li ñu nemmeeku mooy yenn ci école yi ñu ngi waaj jamono jile di defaraat ak lu ni mel, lu ci mel ni école Manguier 1 ak 2. Foofu nag daanaka ndox mi moom moo leen lëjël huit, moo fa fees dell. Ñenn ci waajuru ndongo yi suñu reporter bi dajal ñu ngi naqarlu loolu bu baax a baax. Ñu ne nag faaw ñu jël ci ay matukaay yu gaaw a gaaw laata école di ubbi. Reportage mu Kalsum li.
Ñoo ngi fii ci ëtt école Manguier 2 nga xamante ni soriwul dara ak daara ju kawe ju université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Fii nag boo sànnee say gët yaa ngi gis taataa ndox yi ci digg école bi. Ñax yi nag daal di jébbi ci suufu ndox yu vert yi, mu dem sax bay indil bërëb ya xet bu doy waar. Njaga Fay nekk ki yore kaaraange gi ci biir école bi.
Passé na waar, parce que boo xoolee école bi da ngay defe ne école du école bu ñu war a jànge. Lu toll ni CEM heure bi waroon na fekk normalement ni ñu jublu si. Xaw ma man, xaw ma kan mooy responsable, xaw ma état la, xaw ma buñ koy wax nii. Pour man comédie la quoi. Ubbi tey jàng tey moom dañ koy dégg nii rek, parce que lii yaa ko gisal sa bopp. Lii moom vraiment jaaxle nañ soxna si.
Ca biir nag benn salle de classe ma nga amee ndox, ndox mi dem ba ñuul kukk, daal di ànd ak ban beek dem sax ba mënuñoo ràññee couleuru karo ya. Cheikh Sissoko nekk parent d'élève, nekk en même temps électricien, ngi ñaawlu melokaanu école bi.
Xoolal ndox bi fii la doon yem, fii defar courant bi dafa yeegoon ba egg si prise bi.
Mais yu mel nii nag, école yi war na avant école di tëj ñu am benn service maintien boo xamante ne day ñëw, parce que gardien rek il peut pas tout faire. Munoo di garder doo nelaw guddi nga yeewu bëgg di toppatoo école. War na am service boo xamante ne nettoyage lañ leen di jëlee à un mois avant l'ouverture, ñoom ñu ñëw fi, principal beeg ñuy concerné école yëpp ñëw daje fi def benn CRD, après jéem a seet nu ñoo defaree école bi. Mais boo xoolee à l'entrée de l'école, élèves yi ak parents yi nan la ñoo duggee ci biir école bi nga xamante ne terrain bi mi ngi fees dell ak ndox, on ne peut pas.
Ay fan rek a des ci ubbite l'école yi, ay bërëbu jàngeekaay public yu bari nag jamono yi lu nu mel la ñuy dund. Waajuru ndongo yi ña ngay ñaan rek njiit yi ñu def seen kem kàttan defar bërëb yi ngir ndongo yi mën a tàmbale njàng mi ci anam yu mucc ayib.
Umu Kalsum li, borom camion mbalit yi tey jii la mooy seen ñaareelu bisub grève. Ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu fay leen lim leen amel. Boo koy xayma toll na ci 10 milliards ci sunu ay koppar. Ba léegi nag, démb ak tey, gisuñu benn yëngu-yëngu ci kilifa yi. Ñu déglu ci loolu Boubacar Diallo, bokk ci collectif concessionnaire nettoiement, ci jokkoo beeg Alaaji Njogu Jéen.
Ba fii ñuy àddoo nii, wax dëgg Yàlla de, gisaguñu benn réaction bu jóge fenn boo xam ne au moins dina xool nu muy saafara suñu mbir mi. Ñi war a réagir, defe naa xam nañ seen bopp, parce que ñun UCG la ñuy liggéeyal, maanaam état wu Sénégal, ñoom la ñu liggéeyal.
Ay weer ñu amee ñu ko, ñu facturé, ñu war ñoo fay. Alors fay ñu dem ba xëy na amatuñu lu ñu mën a continuer liggéey bi. Bor bi moom xam naa ñoom waa UCG sax dina ci mën a addu de manière très claire, mais ñun li ñu wóor ba wóor, xam nañ ne ëpp na 10 milliards fii ñuy àddoo.
Grève boobu dafa mel ni nit ñi sentiruñ ko, yëguñu ko, ndaxte boo xoolee tonni mbalit mi, liggéey bi ngi dox ci anam yi mu waree fii ci Ndakaaru.
Waaw, xam nga dafay pour da ngay dafay doon mu nga am foo féetewoo ci biir Dakar rek, parce que comme Dakar toujours dafa jël département de Dakar bi, comme yenn zones yi dañ leen jël privilégié leen. Boo xoolee ci zone yooyu tamit, artères yu mag yi la ñuy fexe di ron seeni mbalit, parce que mbalit mi dañ koy bàyyi, li ñu tuddee système nëbal, mooy maanaam mbalit bi dañ koo bàyyi ci biir gox yeeg yooyu, ci biir intérieur yi, jëluñu ko, mais li féetewoo ci kaw tali beeg grande artères yi moom la ñuy fexe di jël. Te buñ ko jëlee it sax, yóbbuwuñ ko Mbëbës, dañoo fexe ubbi beneen décharge fii Yoof, te foofu ku xam Yoof xam ne foofu du fu ñu préparé pour di fa def ay sën pour mbalit. Ñoom nag léegi mbalit bi ñuy jot a jël fii, foofu lañ koy yóbbu.
Économie bu Sénégal, maanaam koom-koom bi, Covid 19 bi daf ko néewal doole bu baax a baax ak guerre ba ca Ukraine. Secteur privé bi ak këru liggéeyukaay yi, ñoom dañoo gis koppar ga ñu daan am wàññeeku bu baax. Nee nañu diggante 2021 ak 2022. Banque mondiale génn na sax ab jàngat ci koom-koom ak tolluwaayam fii ci réew bu Sénégal. Alexandre Henry, économiste la ca Banque mondiale, ci micro Aminata Ba.
Premier message clé, c'est que le rebond de l'économie qui a été
Koom réew bi, li ko andil ay jafe-jafe, ñëpp xam nañ ko, moo di fi jamono toll. Daanaka jaar nañ ci ñaari mbir yu doy waar, ba ci jiitu di Covid 19 bi, bi ci des di guerre bay xew ca Ukraine. Loolu nag moo andil sax njeexintal li nga xam si moo di njëg yi ak ni mu yokkee. Li tax nag ñu tegi pexe ngir mën ci andi ay saafara, ba ca jiitu moo di fexe ba yokk lu aju ci wàllu li ñuy produire, waaye itam fexe ba jaarale ko ci bànqaas yu yees yi. Bi ci des moo di jafe-jafe ci wàllu koppar gi itam ñu daal di koy xoolaat. Su ko defee Sénégal dina mën a génn fii nii, waaye itam gis ci boppam.
Sur la dette publique et rendra le Sénégal plus vulnérable au risque budgétaire.
Pàcc bi ñuy wax Boulouf ca département bu Bignona, ñu gën koo xamee ci wàllum mbayum ceeb. Jamono ji nag dafay xool ci yan anam la ñuy liggéeyee ba dund geek ni mu chéré ñu bañ koo yëg bu baax. Édition bi ñuy am chaque année dañ koy duppee bulu ji, muy ab jumtukaay ngir fexe bay gën a suqali li ñuy def ci gox-goxaat yi, ngir suqali leen ci wàllum koom ak ci nit ñi di ci mën a gis seen bopp bu baax. Ren jile ci wàllu woowu lañ ko jagleel sax. Bokk na ci li ñu tegtal mooy fexe ba gën a dooleel mbayum ceeb bi ngir bañ di jéggaane lu bëri. Lamine Ba.
Ci jamono ji nga xam nag njiitu réew mi mu ngi woote woon ak waxtaan ngir xool nan la ñuy fexe ba xeex li nga xam nag moo di dund bu seer gi. Ci jamono jooju ca Boulouf ñoo ngi doon waxtaanee yan pexe la ñu mën a lal ngir naatal li nga xam ne moo di mbéy mi ba nga xam ne duñu jéegaani li di ceeb ci bitim réew. Bulo ji di ab kuréel bi nga xam ne moo boole association yu bare yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci Boulouf boobee, jot nañ ko waxtaanee bu baax a baax. Burama Jéeme moom moo jiitee Bulo jibilee.
Gis nañ sàkku ceeb bi léegi dafa yokk lool te kenn xamul fu ñu jëm. Mun nañ dem ba ci ay jamono yoo xam ne boo demee boutique dañ la naan sàkku ceeb mu ngi jaar. Dañu ne dund gi ñu mun ko am fii ci sunu Boulouf, mais pour ñu mun ko am fii, il faut que ñu am ay jumtuwaay ñuy jàppale pour ñu mun a béy lu ñu am fii ci espace, maanaam wut ay tracteur ak yooyu nga xam ne buñ ko jëlee nit ñi nañu emblavé ay espace yu bëri pour ñu mun a am ceeb bu bëri, nit ñi mun a faj seen soxla ci wàllu woowu.
Ci pàcc boobee nga xam nag mu ngi nekk ci biir département bu Bignona, li nga xam ne am nañ ko ci ay faro bari na bu baax a baax, waaye jamono ji daanaka liñ koy jëfandikoo bariwul. Li ko waral mooy ñàkku matériel. Ba tax na Bulo ji bi bëgg nag nguur gi jagleel leen ay jumtukaay ngir ñu mën a amal li nga xam ne nam nañ ko mu jëm ci wàllu mbéy ceeb mu bëri.
Kajandu bi kese bu ñu daan jël ñu béy, léegi jeunes yi dafa naqare si ñoom. Lu ñu xaar ci nguur gi mooy mu jàppale ñu ci ay machine. Machine mooy lan? Ay tracteur pour ñu mun a béy ay hectares yu bëree bëri, mais également ay moissonneuses pour waxtu récolte bi bu jotee ñu mun koo jël ñu récolter, mais aussi ay batteuse, parce que batteuse tey gën yi daan am amatul léegi.
Li nga xam ne nag tënk nañ ko ci Bulo ji bi, li ci gën a fës nañu fexe bu jagleel ko kilifa yi. Liñ ci namm nag mooy ministre bi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu mbéy mi, mu jàppale leen ba matériel boobee ñu mën ko jot ci li gën a gaaw ngir jublu ci liggéey bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Tey 28 ci weeru septembre mooy bés bi ñu jagleel jot ci xibaar, mu di nag ab buntu ngir ñu sampaw laaj ndax fii ci réew bu Sénégal jot ci li ñuy duppee information administrative nekk na lu yomb. Forum du justiciable dafa jàpp ni dañoo am sañ-sañ xam lu ni mel, waaye gouvernement bi gis ni moom def nañ ci ay jéego yu bëri. Serigne Saliou Seck.
Njiitul Forum du justiciable ne nguur gi dafa war a fexe ba nit ñi di xam. Juriste consultant bi yokku ci ne.
Jot ci xibaar yi mbir la moo xam ne day gën a ñoŋal démocratie réew. Babacar Ba.
Nit ñi mën di jot ci information, loolu dama jàpp que ni dafa nekk benn pilier boo xam ne dafa am solo ci réew moo xam ne da nga ni da ngay gouverner ci transparence, parce que transparence boo koy wax dafa méngoo à ce que nit ñi di mën a am information par rapport ak yenn yi. Moo tax boo xoolee tey les conventions internationales yu bari yi nga xam tey état du Sénégal daf ko signé, xaatim ko. Boo jëlee tey la convention de Mérida, dañ naan la état yi dañu war a jël ay lois yoo xam ne ay textes yoo xam ni dañuy consacrer le droit l'accès à l'information. Nga jël convention également yi nga xam ci sous-région bi dañ ko signé, ñoom aussi dañuy defal exigence boobu. Xëy na sax moo tax boo xoolee suñu constitution, à travers l'article 8, ñu consacrer le droit à l'information plurielle. Am na yenn information yoo xam ne dafay soxal askan bi, dafay soxal citoyen bi, dafay laale ci lépp loo xam ne dafay jël jëm ci bonne gouvernance, ñooñu ñu mën a def correctement seen liggéey. C'est vrai que état bi dinañ la am na yenn information yoo xam ne mënuñu ko joxe, loolu d'accord nañ ci. Peut-être loo xam ne dafa laale ak armée bi, loo xam ne c'est classé top secret, yooyu taxul ñuy wax.
Directeur bu communication ca ministère communication, télécommunication ak économie numérique daal di gis ne nguur gi def na jéego yu am solo jëmale ko ci jot ci ay xibaar fii ci réew mi. Ousseynou Dieng.
Information administrative mënoo jël rek jox ko noonu, maanaam il faut ñu warlu ko, il faut ñu defar ko, il faut ñu présenter ko noo xam ni citoyen bi maanaam dina ko mën a jël, jëfandikoo ko, comprendre ko, parce que souvent dafay xaw a technique. Loolu nag effectivement loi bi moom lay préparer. Ensuite dispositif technique, parce que dañ nekk ci jamono boo xam ni daanaka léegi nit war na mën a jot ci ay information, du aajowu sax mu déplacé wu. Te Sénégal def na ay jéego yu rëy ci lépp lu nga xam ne mooy réseau d'accès à l'information. Gis nga ADIE mu ne am Sénégal numérique SA lu ñu ciy liggéey, gis nga site d'information yi fi am. Donc loolu yëpp dafa laaj effectivement encadrement ak dispositif bi mën a faciliter nit ñi jëm ci accès à l'information. Am na ay études même yu ñu ci def préparer déjà que loi boobu bu ñëwee dina mën a tegu ci yoon. Yéen ñi journalistes sax rafetlu nañ effectivement que Sénégal, boo ko comparé ak réew yu bari, lépp lu ñuy def ci jéego ci wàllu liberté d'expression, ci wàllu accès à l'information, effectivement réew yu bari naw nañu ci, te am nañ yaakaar ni ñun ñëpp buñ ci jàppee dana gën a jëm kanam.
Tey di 28 ci weeru septembre nekk bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleele jot ci xibaar yi. Fii nii ci réewum Sénégal nag, jot ci yenn xibaar yi, rawatina yu bàyyeekoo ci nguur gi, wëy di jur ay jafe-jafe.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew ak Fama John. Fama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, naata.
Xibaar yi ñu dooree kook ubbi tepp àtte Moussa Dadis Camara ci Guinée.
Ma nga amoon 13 at liggéey ji nga xamante ni ma nga tàmbale woon ci stade 28 septembre foofu la ci atum 2009, ñu fat fa 156 doomu aadama, sàkku fa lépp 100 ci ay soxna. Procès bi nag nee ñu dina durer ay weeri weer. Salamata Ousmane Diallo.
Procès bi ñuy tijji tey gi ci àllarba gi te mu jëm sax nag ci jéeya ba nga xam ni amoon na ci réewum Guinée, te mu defoon sax lu toll ci 150 doomu aadama yoo xam ni ñàkkoon nañ ci seenu bakkan, lu toll ci 100 jigéen yoo xam ni siifoon nañ leen ci bëccëgu ndar kàmb. Ci loolee sax nag ñoom askanu Guinée ñuy am yaakaar ni niki tey jii nii dëgg gi dana daal di feeñ. Ñuy am yaakaar ni tey jii nii danañ daal di xam dëgg gi ci la nga xam ni moo xewoon ci seen altine bu lëndëm boobu yemoo woon ak 28 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2009 foofee ci stade éponyme. Lu weesu ki nga xam ni mooy capitaine Dadis Camara, ñeneen ñi nga xam ni ay lieutenant la ñu woon te boobu léegi réew, ñoom it tudd nañ leen ci biir dossier bi te daal nañ sax incarcéré ni ki talaata jii nii, ku ci mel ni colonel Moussa Tiegboro, Claude Pivi ak Blaise Goumou ak ñeneen ak ñeneen. Ginnaaw 8 at mu nekk ci wàllum yoon, procès boobee nga xam ni moom moo jëm ci ñi nga xam ne dañ leen doon tuumaal ak ciif ak ñaawteef, dàkk nañ ko ci ay yoon yu bëri. Boobu léegi ci procès nag tey jii danañ ko daal di amal ci teewaayu procureur bu Cour pénale internationale di Karim Assad Ahmad Khan, moom mi nga xam ni daal dinay egg ci ca réewum Guinée ni ki démb ci talaata ji. Bu ñu sukkandikoo ci procureur bi, wax ni lii xew tey ci àllarba gi nekk na loo xam ni askanu Guinée ñoo ngi ko doon xaar ci atum 2009 ba tey. Waaye muy wax ni sax nag li ni mel ndorteeru rek bileeg procès la, te am nañu yaakaar ni sax nag dana daal di continuer ci anam ya nga xam ni noonu la gën a daal di jaaree yoon.
Ñu wutali Burkina Faso, foofu mu mel ni bilan convoi ba ñu cong woon te mu amaloon ravitaillement yokku na.
Nee nañu léegi 11 soldat yu Burkina Faso ñoo ñàkk seen bakkan. Am na lu ëpp 50 doomu aadama yoo xamante ne civil lañ ñu am ay gaañu gaañu, waaye nee ñu bilan bi sax mën na yokkaat ndax ñu bëri ci ñoom Dañoo am ay gaañu gaañu yu metti ndax lakk ya ñu amee. Convoi ba nag ña ngi ko cong altine gi ñu génn, ñeen jot ñu ñoo ko def, ay jihadiste lañu ne ñu nag dégâts matériels yi bëri na loolu.
Ca Mali, Fama, colonel Abdoulaye Maïga moom am na tertu bu rëy ca Bamako.
Loolu mi ngi am ginnaaw kàddu yi nga xam te ne yëkkati ne ko ci assemblée générale mbootaay xeet yi doon am bu yàggul dara. Colonel Abdoulaye Maïga, premier ministre bu Mali, ñu tertu ko démb ci aéroport bu Modibo Keïta. Ay kàddoom ak Zanga Abdoulaye Ouattara.
Nous sommes très très honorés.
Mbégte mu yaatu laa am di sant Yàlla suñu borom, di sant itam ki nga xam si mooy jiite jamono ji réew Mali, di président Assimi Goïta. Ñun def rek moo ñu waroon, moo tax mission bi matale nañ ko, def nañ ci itam suñ kemtulaay kàttan. Du ñàkk ni nag am na lu des, waaye nag góorgóorlu nañ ci li nga xam si moom la ñu santoon. Lii nag moo tax maa ngi ciy gërëm ñëpp, rawatina waa Mali, askan wi nga xam si danoo nekkoon ci suñu ginnaaw, dinu gunge ci ay ñaan ak lépp rek. Li nu may ndam li nag ba tax ñu agsi fii moo di li ñu booloo.
Bien entendu un bloc très très homogène.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck mi tekki kàddu yooyu. Dañuy dem ca Maroc waxtaane diggam ak Algérie. Foofe nag xam ngeen ni mësul ra tax, waaye nag li ci bees moo di président bu Algérie di Abdelmadjid Tebboune dafa yónnee ab invitation roi bu Maroc ci sommet bi nga xamante ni moo war a am, di sommet Ligue arabe, ñu jàpp ko 1 jàpp 2 fan ci weeru novembre gii di ñëw. Waaye nag ba fii ñi yàddoo xamuñu ndax Maroc dina yónnee kenn am déet. Ñu fàttali nag réero bi am diggante Maroc ak Algérie mi ngi am ci li nga xamante ni moo di Sahara occidental. Maroc ni moo ko moom, Algérie ni moo ko moom naata.
Ñu dem fële ca Palestine, foofu am na ñett ñu fa bokk ñu ay soldats yu Israël faat.
Loole nag mi ngi am ginnaaw ay jàmmarloo yu am ca Cisjordanie tey ci àllarba gi, ca gox bi ñu naan Jénine. Bokk na ci ñi faatu ku tudd Abed Hazem. Moom nag nee ñu mag la wala rakk ci Rad Hazem bi nga xamante ni dañoo njort ni dafa defoon ab attentat ca Tel Aviv nekk ci Israël nata.
Jërëjëf Fama Dione. Bu leen fàtte ci kanam incha Allah gis-gis dinañ waxtaanee loyer bi ak njiitu réew meeg li mu bëgg ñu def ci jéego ndax mu wàññeeku.
RFM Sport.
Tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Bay.
Ñu dooree ko beach soccer, maanaam football ci tefes gi, ak tournoi COSAFA. Sénégal tey jile mu amaat ndam.
Tournoi COSAFA googu boo ko tuddee moo di ab tournoi bi nga xamante ne day dajale réew yu dal di nekk foofule ca Afrique sowu jant, Afrique du Sud mooy bëtu Saalum. Bëtu Saalum Afrique, waa kay may damay wolofal. Voilà, bëtu Saalum Afrique, maanaam côté Afrique du Sud ak yu ni mel. Sénégal nag dañu ko daal di invité ci mbir mi, waaye mën nañoo jàpp ni daal gan gi yeew yu béy la, ndax tey jii suba gi suñu gaynde tefes yooyu la dañoo xëy daal di tër tër yu metti loolu ñuy di waa Seychelles 12-2, te sax suñu gaynde yooyu daal dinañoo qualifié ci li nga xam te ne moo di wàllum demi-finale. Soda Thiam.
Champion d'Afrique yi ci wàllum beach soccer daal dina ñuy wane statut de favori bi nga xamante ni moom nañ leen jàppee woon lu jëm ci tournoi COSAFA bile. Gannaaw Mozambique, Afrique du Sud, gayndak football de sable bi nag dañoo rek daal di daan les îles Seychelles ci score bu yaa. Alseyni Ndiaye di capitaine équipe bi di dellu si waat ca la waral score boobule.
Seychelles liy wane large victoire bi ñuy jógee fële ne dañ ñëw def presque 26 heures de vol. Ëllëg si xam nga ñu joué, donc coono bi jàpp ñu. Deuxième match bi aussi coono bi jàpp ñu, mais tey mën nañ ne coono bi mu ngi bàyyi, dañuy ñëw imposer suñu jeu. Ñëpp waxoon nañ ne Sénégal poule bi moo si jël premier, donc loolu lañ ñëw wane tey, donc di wax alhamdulilah.
Mu am mbégte nag ci ndawam yi le. Moom Mamadou Diallo mii leen di tàggat rafetlu na na joueur yi doxalee ci ñetti jongante yi, waaye nag gis na ni am na loo xamante ni war nañ koo jubbantiwaat, te sax li gën a am solo mi ngi doog a agsi.
C'est les matchs de demi-finale et le final. Pour moi, foofu la tournoi bi di commencer. Foofu la ñuy xoolee suñu degré équipe ak yooyu. Malgré que nag ñu ngi gagné, mais y a des choses yu baax, mais y a beaucoup de choses aussi tamit yoo xam ne kontaanuma si aussi, parce que man xooluma score bi, mais damay xool contenu match bi ak effort joueurs yi sur le plan tactique et sur le plan technique. Loolu laay gën a xool.
Lu jëm ci demi-finale yooyee nag, Sénégal am na ci chance daal di natt boppam ne dina ci dajeek kenn ci adversaire yi mu war a am ci Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer bi, bu ñu sukkandikoo ci Alseyni Ndiaye.
Dinañ ci am Égypte wala Ouganda du doon match yu yomb, match yu relevé lay doon, incha Allahu rabbi, parce que Égypte, comme niñ ko xamee mox Sénégal, dootul mas a yomb. Ouganda dem na jëli ji entraîneur suisse bi pour jël tournoi bi aussi, pour jël Coupe d'Afrique bi aussi. Donc match yoo xamante ne ñu ñëpp di xaar la.
Sénégal nag dina jouer demi-finale am gi niki aljuma ji bu 8 waxtu ci suba jotee.
Soda Thiam, ñu dal di waxtaanee leneen di wàllu handball. Lii di championnat d'Afrique bu ñu jagleel jigéen ñi, danañ ko daal di amal fii nii suñu réew ci Ndakaaru, 9 fan jàpp 19 ci weeru novembre. Tey jii sax ci ngoon ci bu tàkkusaan jotee la ñoo fas yéene amal lii di tirage au sort bi ci njiitalu président Confédération africaine bu football bu handball di Aremou Mansourou, di doomu Bénin. Fàttali nag Angola moom moo di équipe championne en titre, te ku bëgg jël ndam li nag, boo ko moytuwul bu ne dana la defal mbir. Dañ si daal di déglu kii di Aïcha Sy, moom mi nga xamante ni moom moo di deuxième vice présidente bu Fédération sénégalaise bu handball, yore wàllu développement handball féminin, ci micro Soda Thiam.
Sénégal def naa tollootul fu muy bañee équipe dajet équipe bii wala bële. Bu nu mënee nag éviter Angola bi nga xamante ni moom 13 fois jël na Coupe d'Afrique, suñ ko mënee éviter ci poule ba dem ba dajet moom final, ndaare ka doo jël coupe bi, loolu mooy lu ñuy gënal. Mais Sénégal def naa nekkatul fu muy naan telle équipe lay éviter wala telle équipe lay éviter. Sénégal kay léegi avancé na bu baax ci jeu bi, ci handball bi, parce que boo seetloo dem nañu ñaari yoon final. Loolu mooy wane ni jël coupe bi rek moo nu dese, te xam naa fii suñu dëkk nañ doon xaar pour jël ko. Incha Allah yàlla na ko Yàlla def.
Ñu wax ci Guédiawaye Football Club, bokk ci club yi gën a xarañ ci football bi fii ci Sénégal, mu mel ni amatuñu stade.
Waaw, loolu di ab dogal bi nga xamante ni mairie bu ville bu Guédiawaye moo ko daal di jël, bind sax ab bataaxal jébbal ko club googule, ni daal nañu kon bokk dakk contrat bi nga xamante ni moom moo doxoon seen diggante ci lu jëm ci wàllum utilisation stade Ndiarème nekk foofu la ca Guédiawaye. Club banlieue bi nag di yëngu ci Ligue 1 di championnat bu Sénégal, ñoom fas yéene nañu kon bokk indi ab tontu ci mbir mi gannaaw ndaje bi nga xamante ne danañ ko daal di amal tey. Ñu ànd seeg Mame Astou Kane.
Président conseil d'administration bu Guédiawaye Football Club di dëggal ni jot nañ lettre bi nga xamante ni maire Guédiawaye di Ahmed Aïdara yónnee na leen ko ngir ñu jógee ci stade municipal Ibrahima Boye fileeg benn fan ci weeru octobre. Ci waxtaan bi ñu am ak moom ci téléphone, Abdoulaye Sall di wax ni mënagunoo jukki benn kàddu fi mu ne nii, ndax club bi war nañoo amal réunion tey ci ngoon ngir wax seen position ci bataaxal bi nga xamante ni Ahmed Aïdara yónnee na leen ko, moom mi nekk maire ville Guédiawaye. Ci bataaxal bi ma ngi cay wax ni sàkk woon na daje ak ñoom ñile ngir ñu waxtaan ci ñu mën a réactualiser convention bi nga xamante ni moo dox seen diggante. Député maire bu Guédiawaye di xamal waa GFC ni dinañ suspendre gum bile convention, ndax bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na ville bu Guédiawaye fi mu nekk nii dañoo am problème mu xaalis bu jéggi dayoo. Ngir suuxat loolee moo tax ñu jël yenn ci ay décision ngir mën a suqali seen kees bile. Stade municipal Ibrahima Boye bi nga xamante ni moo indi coow lépp, ville bu Guédiawaye moo ko joxoon Guédiawaye Football Club ci ba fi Alioune Sall nekkee maire ci 4 at. Ahmed Aïdara di wax ne bile contrat jeex na. Ñuy fàttali rek ne championnat Ligue 1 ak Ligue 2 bu Sénégal ñu waroon koo tàmbali benn fan ci weeru octobre. Fi mu ne nii nag, 15 ci weeru octobre bii ñu jëm ci lañ ko nar a commencé. Soo moytuwul nag, yile mesure dina indil jiixi jaaxa club Guédiawaye bi ngir mu préparer championnat yi. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane, jërëjëf si xibaar yi ñu jot amal. Nee nañu daal waa Guédiawaye nee nañ dañuy yóbbu kon bokk mairie ba ca foofu mbaxane doone benn, ndax dañoo gis ni daal abus d'autorité la daal di doon ak itam rupture abusive de contrat.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yëgle kay xëyee tey ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Cosaan fa ñu ko doon taataan, ëkk ya fa des ba léegi suul nanub gor. Lu doy amul doy lu lañu wax. Wax ji moo di jigéen ndimbalu kër la ci poosam wala ci jëfam. Seen jëf ñoom jigéen ñi ci koomu réew mi moom la Fallou Faye ak Serigne Saliou Yadd bu L'Observateur xëy di càmbar. Yéenekaay Groupe Futurs Médias bi ne rapport bi ANSD fésal moo wane ni ci jamono yu mujj yi jigéen ñi def nañ jéego yu rëy ci wàllum liggéey, dugal seen loxo ci koom bi, lépp ñu jaare ko ci entrepreneuriat ak leadership. Rapport bi Leeral itam ne jigéen ñi def nan lu ëpp 2000 milliards ci koomu réew mi. Réew mi, président Macky Sall moo ko jiite. Direct News ab nataalam la xëy fësal ci xëtam. Yéenekaay bi ne njiitu réew mi dugg na ci combat bi mu duppee front social, ne li mu bëgg moo di njëgul dund gu cher gi ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Nekkit xibaar boo xam ni ba mu jibeek léegi lu neex la borom kër yi, ba tax ñoom ñëpp ñu ànd tàccu. Ci L'As Quotidien ñu ne wax yomb na waaye jëf ji moo jafe, ba tax ñoom borom kër yi di sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall yii kàddu mu bañ a nekk ay naxee mbaay, nan ko jëfe ak ci nun ko mënee defee. Borom kër yi ne dund gi cher na, sonn nan, tàyyi nan. Àlla Dieng bu UNACOIS Yeesal ci journal L'Info ne dogal bi président de la République jël jural na réew mi yaakaar, naam ne am na xel ñaar ci jëfe ko. Lii Quotidien ne dëgg la, dund gi cher gi njiitu réew mi di président Macky Sall wax ne nan ko wàññi ci ni mu gënee gaaw, am nañ ci yaakaar. Waaye nag yéenekaay bi nee na li ñuy xalaat moo di ndax mbir mu nu mel dina dem ba atum 2023. Sud Quotidien ne loolu moo tax mu woolu ay xeltukat, laaj leen ku nekkit joxe sa xalaat ci bilép dogal. Dogal bi Aminata Touré jël, fan la ko nar a jëmee? Laaj la bu journal Le Témoin samp. Professeur Ibou Sané ne Mimi dafa yàkkamti te yàkkamti yàqule. Bacary Domingo Mané ne Aminata Touré li muy wax jëmale ko ci ñetteelu mandat, ne président Macky Sall mënu koo am, loole mën naa nekk kàddu yoo xam ne dina tax ba ñenn ci askan wi yërëm ko. Professeur Moussa Diaw ne moom Aminata Touré na ko bir ne yoon wi mu jël, nguur gi fi nekk du ko ko yombalal benn yoon. Bés bi Le Jour ne mbir ma kay tàmbali na ci diggante moom Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ndax mën nanoo jële Aminata Touré ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale? Docteur Mbaye Cissé nekk ab juriste ne déedéet. Ci Source A, juriste bi ne buñ ko sax jéem, ndax ne fii ak Mimi démissionné wul, gaa yi dara lañ ko mënalul. Walf Quotidien lu ci mën di am daal, diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar narta yomb benn yoon ca pencum ndawi réew ma. Réew mi, douanier yi fi nekk waneeti nañ seen bopp. Le Quotidien ne gablu yi lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA lan jàpp ak ñaari doomu aadama ca Rosso ñu jëmoon ak moom ca réewum Mauritanie. Réewum Sénégal ak réewum Arabie Saoudite xaatim nañu déggoo. Le Soleil national moo ko wax. Yéenekaay bi ne 42 milliards le Conseil d'affaires sénégalo-saoudien noppi ngir dugal ko ci tabax autoroute Dakar Tivaouane jàpp Saint-Louis. Yoonu Dakar jàpp Mbuur jëlati nay bakkan, L'Observateur moo ko wax. Journal rue 15 angle corniche bi ne ci benn bés 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay l'accident ci kaw tali bi. Lépp nag mi ngi xewee ci diggante Mbuur ak Dakar ak diggante Sinthiou Malem jàpp Koussanar. Tribune yéenekaay na dëgg la, yoonu Tambacounda ak Mbuur kay ci benn bés 16 doomu aadama faatu nañ ci ay l'accident, di lu doy waar. Li doy waar kay moo ngi ci xët u njëkku Libération. Journal bi ne faatuk Nafissatou Diédhiou am na keneen ku takk deri njortu ne laale na ca, ba tax moom it jamono ji yoon teg na ko loxo. Yéenekaay bi yokku ci ne autopsie bi la mu wane dafay dëggal la enquêteur ya njortoon. Keneen ku nekk ci enquête jamono ji moo di Kaliphone, ndaw si ko tuumal viol ak ay duma, moom la L'Observateur xëy dalal. Aji caare jaw lay wuyoo, bàyyilul dara waa L'Obs ak ndawam am njàngam ci ñi mu jàllee concours ceci bi ba ci ni mu waxee ni Kaliphone da ko violé, lépp la waxtaan ak waa L'Observateur. Waaye yéenekaay bi nee na rapport bi gynécologue bi fésal la mu wane moo di viol amul. Ndaw si weddi ko ba mu set, ndax nee na gynécologue bi ak rapport am lanu wax dara du ca dëgg, ndax nee na Kaliphone violé na ko, duma na ko.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Ñu egsi ci gis-gis, ñuy waxtaanee loyer bi ak dogal yi président Macky Sall ne dinañ ko jël ngir mu gën a wàññeeku. Ñu nar a ànd ci waxtaan bi ak Pape Djibril Diakhaté, nekk commissaire aux enquêtes économiques, ñu dénk ko wàllum loyer bi, législation ak contentieux ci Direction du commerce intérieur. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, monsieur Diakhaté.
Maa ngi lay fay, soxna Naata.
Ah, keneen ki ci ligne bi Cheikh Koumba Nar Diagne la, nekk juriste, nekk consultant aussi, nekk consultant en immobilier. Ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm, Cheikh Koumba Nar Diagne.
Ñu ngi lay nuyu, soxna Naata.
Ma tàmbali rek ak Pape Djibril Diakhaté. Dégg nañ keroog njiitu réew mi ne li muy sàkku ci premier ministre mu soumettre ko mooy ab plan spécial ngir ñu gën a dëgëral li fi nekk ba noppi, ngir fexe ba loyer bi ñu mën ko lijjanti. Ndax dina yomb? Naka lañ ko nar a defee? Ñu bëri loolu la ñuy laaj, surtout bu ñu gisee ni am na ay dogal, ay loi yu ñu fi tegoon ba noppi, te yëf yi dafa mel ni tey la gën a jafe.
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Maa ngi nuyu sama naataango boobu. Donc di wax rek plan spécial boobu président bi wax. En fait ñun sax tàmbali nañ ko depuis at bi ba mu tàmbalee au niveau ci Direction du commerce intérieur. Dañoo organiser woon ay concertation yu yaatu ak acteurs yi nekk ci secteur immobilier, maanaam les experts ak agents immobiliers yi.
consommateurs
Donc ba ñu tëralee concertation bi, mujj na jur ay projet de texte, ñetti projet de texte yoo xamante ne benn bi objectif am mooy déterminer le montant du loyer, ñaareel bi mooy tëral benn Kuréel boo xamante ne li muy def mooy am benn conciliation boo xamante ne dina ko mën a def entre bailleur bi ak locataire bi, bu fekkee dañoo am problème ñoom seen ñaar ci wàllum loyer. Ñetteel bi mooy dañuy réglementer l'accès à la profession d'agent immobilier, parce que dañoo dem ba mujj seetlu ne da ngay gis ku nekk jug rek naan dafa bëgg a créer agence, alors que amul qualification professionnelle yi war. Voilà, donc loolu njëkkoon nañ ko def te moom nañu jot a jàllale ci proposition yi loolu ba ñuy def réunion bi ak monsieur le président le 26 septembre. Donc ci loolu am nañ ci yaakaar ni pour des mesures à court terme, bu ñu mettre en place organe boobu, donc dina mën a stabiliser hémorragie bi le temps que fii ak fii à moyen et long terme ñu proposer benn politique d'habitat social boo xamante ni dina méngoo avec la bourse des Sénégalais, parce que aussi marché bi, liñ ci constaté, dafa am déséquilibre bu profond entre offre bi ak demande bi. Voilà, je crois que mesures yooyu, bu ñu ko tëralee, mën na jur dara, incha Allah.
Ndax 100 000 logements yooyu noonu nga tudd, ndax mën na ci dara bu fekkee niñ koy defee dafa yéex, te demande bi, wax nga ko sànq, y a la loi de l'offre et de la demande, demande bi moom moo ëpp 100 000 yoon offre bi, te niñ koy defee dafa yéex, ndax loolu tam dina sotti?
Waaw, am nañ ci yaakaar. Xam ne loo gis rek, mënuñu tëb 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 rek tëral ko noonu. Foog ñu waxtaan ci ak acteurs yi, foog ñu waxtaan ci ak ñëpp, parce que boo ci waxtaanul ak ñëpp rek, mën na indi ay jafe-jafe ci mise en œuvre bi. Loolu moo tax depuis janvier ñun dañoo woote woon ci au niveau du ministère du Commerce, agent yi ak expert immobilier yi, ñoom ñëpp ñu waxtaan ci naka nañuy def pour mën a indi ab saafara ci wàllum loyer bi, parce que dafa nekk question boo xam ne dafa sonal Sénégalais yi. Tamit dafa am ñoo xamante ne ñu bëri dañ cee dugg te dañ ci wut xaalis, ñoo xam ne dañuy def genre spéculation ci marché bi. Donc loolu moo tax aussi ñu jël projet de texte boobu pour réglementer conditions d'accès à la profession d'agence immobilière. Ñun am nañ ci yaakaar ne lii, buñ ko tëralee ci fan yu gàtt yi ñu jëm ci kanam, mën na stabiliser le marché le temps ñuy teg benn politique d'habitat social boo xamante ne dina mën a rééquilibrer le marché.
Cheikh Koumbanar Diagne, en parlant de texte, bu ñuy wax ci yoon li mu tëral, am na fi ay loi 77 déjà ñu ngi doon wax ci loi bi, wax ci surface corrigée en 81, ñu xoolaat loi bi 2014, amoon na loi yi tamit. Ndax mën nañoo sukkandiku ci loolu am kese kese rek ngir wàññi loyer bi, wala faaw tamit ñu dolli ci yeneen, maanaam soppiwaat ko wala indi yeneen, comme ni ko Pape Djibril Diakhaté doon waxee léegi?
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Maa ngi nuyu encore sama naataango bi, monsieur Diakhaté, di rafetlu analyse am ak concertation yi ñu jot a def ak les acteurs ak projet de loi yi ñu bëgg a proposer. Mais man dama bëgg a wax rek que ni question loyer au Sénégal, coow li dafa bëri, mais y a les textes qui avaient déjà tout réglé. Donc boo jëlee loyer à usage d'habitation rek mooy problème Sénégal, loyer commercial nekkul problème. Te le problème principal se trouve à Dakar. Lan moo ko indi? Parce que comme li mu wax tout à l'heure, y a une forte demande à Dakar.
Spéculation bi aussi.
Forte demande mi ngi fii te le secteur est régularisé. Ku mu neex ñëw indi say investissement, tabax, te ku tabax aussi da nga bëgg rentabilité. Donc loolu dafay jouer ci phénomène bi. Boo xoolee loi yi fi nekk, la loi de 84 12, moom nga xam ne moom mooy loi de base ci affaire loyer à usage d'habitation au Sénégal, la boobu ci article 572 dafa wax ni bépp immeuble boo war a louer, da nga ko war a xayma ba ñu xam valeur locative immeuble bi ñaata la. Buñ ko xaymaa nag, immeuble bu ne, normalement y a des commissions yoo xam ne dañ ko waroon taxawal ci région bu nekk. Commission yooyu dañu war a déterminer catégorie immeuble yi par secteur et par zone géographique, ñu xam immeuble bu nekk valeur am au mètre carré ñaata la. Bu ñu calculer maintenant surface corrigée, bu ñu ko ci appliquer, ñu am la valeur réelle de l'immeuble. Boo jëlee les taux boo xam ne 81 14 % la woon, président Macky Sall ci volonté bëgg a wàññi location ak bëgg a ndimbale askan bi, mu xool gis ni kat lii metti na. En 2014, il y avait le décret 2014 143. Bi mu ñëwee, dafa wàññiwaat valeur yooyu, indi trois taux: un taux de 10 %, un taux de 12 % et un taux de 13,4 %.
Pour déterminer la valeur locative de chaque immeuble. Te loolu, c'était une proposition pour faire baisser le loyer. Mais ñoom, bi ñu ko defee, constaté nañ que ni que loyer bi, au lieu que mu gën a baisser, mais dafa
Effet boomerang la am sax, effet contraire bi lañ am finalement.
Très, très, très bien. Donc li gënoon mooy état bàyyi la loi de l'offre et de la demande mu réguler le secteur, ñu bañ ko déréglementer. Donc maintenant, en amont, ñu fexe ba que ku nekk mun a évaluer louer ko, ñu teg des mesures maintenant de protection des locataires. Mesures yooyu dina dem ci, comme li mu wax, mettre en place une commission de régularisation. Tey jii, nit bu fixé un prix, locataire bi gis ni que c'est excessif, mu yóbbu la ci commission bi, ñu toog waxtaan ba déterminer est-ce que yow prix bi nga appliqué normal na ou bien normalul. Et en fonction de cela, l'État pourra prendre des mesures. Man, je pense que pour que ñu bañ a état bi bañ a duggaat ci benn déréglementation du secteur, parce que loolu day indi beneen problème, ndax bu boobaa marché noir lay indi.
Donc indiwaat yeneen loi fajul yëf yi, ñu mën nañoo sukkandi ci yi fi nekk ba noppi xëy na, wala ñu yeesal ko rek.
Ci yi fi nekk, bu ñu ko yeesalee. Man, je ne connais pas exactement les projets de loi yi ñu proposé. Mais bu ñu ko yeesalee, mën nañu indi saafara ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu location Sénégal, surtout location à usage d'habitation. Mais il faut ñu yeesal ko, adapté ko, bañ a jël lépp rek wéer ko bailleur bi. Parce que bailleur bi aussi, il faut dire que c'est un investisseur. Pour investir xaalisam, te li muy investir dafa dépendre ci paramètres yu bëri. Boo gisee construction, balaa ngay tabax da ngay jënd suuf.
Te balaa ngaa noppi sax, matériaux yi yokku, comme jamono ji li ñu nemmeeku.
Suuf, soxna Naata, Sénégal dafa cher trop.
Absolument.
Da ngay jël Liberté 6, ñu naan la ay prix mètre carré suuf rek ay 400 000, 500 000. Benn terrain
Yenn diwaan yi 1 million.
300 mètres carrés, boo jëndee benn terrain 300 mètres carrés, nga jënd ko 150 millions. Mais xoolal loolu, c'est excessif.
Absolument.
150 millions, boo bëggee tabax immeuble après pour louer ko, mais mënoo ko louer lu yomb. Surtout que matériaux de construction yi dafa cher, lépp cher, main d'œuvre actuellement lépp moo cher. Donc il faut que aussi état tenir compte ci loolu, bañ a léser trop propriétaires yi, mais aussi que de l'autre côté ñu bañ a aussi lor locataires yi. Il faut couper, essayer de couper
la poire en deux. Ouais. Pape Djibril Diakhaté, ngir bañ a léser une partie ou l'autre, muy locataires yi wala propriétaires yi, ci wàllum coût yooyu, yenn saa yi da ngay gis kuy tabax ne moom moo xam li mu def ci tabaxam, donc moom mooy xool li muy loué, mais da ngay gis au bout de quelque temps, at yu néew par exemple, mën nañu amortir liñ ci def, waaye du répercuté wu benn yoon ci njëgu location bi. Ndax waruñu woon a xañ na légiférer ci sens boobu noonu, ñu xool maanaam bâtiment bu def 5 ans xañ na bu warta bokk li ñu koy loué ak bâtiment boo xam ne mi ngi door a bees bu am 10 ans, ainsi de suite?
Waaw, soxna Naata, gis nga projet de texte yi ñu teg nii, nekkul ay projet yoo xamante ne yu bees la, maanaam dañoo yeesal rek li nga xamante ne moo fi nekkoon.
Ok, c'est une précision.
Voilà, dañoo yeesal li nga xam ne, parce que texte yi nga xam ne moo fi newoon dafa yàgg, depuis indépendance ba léegi ñoo ngi koy appliqué. Léegi nag dem na ba barème yi ak taux yu ñu fixé woon dem na ba adapté tul ak avec la réalité économique ak augmentation bi am au niveau des prix de certaines denrées ou même des matériaux de construction yi comme ciment ak fer.
Coût de construction
Léegi ñun texte yi nga xam ne moom nañ jël yi, démarche bi ñu ci demee, maanaam dafa nekk démarche bu inclusive. Xam na lu tax? Parce que dañ cee dugal procédure de conciliation. Maanaam conciliation boobu bi am, voilà, waxtaan entre bailleur ak locataire.
Waxtaan.
Tëraluñu texte yi rek pour jublu ci bailleur bi, déedéet. Dañoo indi texte yi, indi benn projet de loi boo xamante ni mooy déterminer le montant du loyer, parce que même si c'est que le montant loyer bi, c'est un commun accord entre le bailleur ak locataire bi. Waaye état bi am na sañ-sañ, yoon may na ko mu ñëw fixer ay taux, fixer ay barème. Parce que am na texte boo xam ne texte bu 2010 la, moom ça porte sur les barèmes des terrains bâtis ak la valeur du mètre carré. Donc texte yooyu nañuy modifier waat, loolu moo nekk ci perspective yi, donc pour ñu mën a adapter le loyer à la réalité économique actuelle. Mais ñun objectifu couper poire bi en deux, ñun ci objectif boobu nañu nekk, mais nekkuñu rek pour jël texte yi pour jublu ci bailleur bi, déedéet. Mais am na bailleur yi tamit ñoo xamante ne ñoom nit ñi di yokkee seen loyer dafa ëpp.
Ñu doy waar kay.
Voilà, dafa doy waar, te sénégalais fii xam nañ ni demeewul noonu. Donc ñoom tamit war nañ xool mën a jàppale locataires yi. Locataires yi tamit Am na yenn yoo xam ne dañ koy def di amel borom kër yi ay 6 mois de loyer nga toog ci këram. Loolu tamit du yoon. Donc ñun li ñuy tëral mooy loi boo xamante ne pour ñëpp la, pour bailleur ak pour locataire, ak beneen projet de décret ci man jàpp naa ne sax boobu moo gën a important, bi nga xamante ne mooy réglementer le secteur de l'agence immobilière. Boobu parce que da ngay gis ku nekk
Maanaam léegi du ku mu neex rek nga ne damaa am agence immobilière.
Da ngay tëb tëb rek naan damay nekk courtier.
Courtier.
Wala nga nekk lii. Foog nga am ay conditions yoo xam ne boo ko remplir di nga mën a nekk courtier.
Léegi ñi ko nekkoon ba noppi nag?
Ah, ñoom Régulariser.
Ñoom moom rëcc nañ.
Dañuy dem régulariser rek. Voilà, mais bu ñu respecté wul conditions yi, kon duñ ko mën a nekk. Voilà, te tamit dañu leen def système de contrôle boo xamante ni ku wàcc yoon rek, yoon dalay daan. Voilà.
Cheikh Coumba Nar Diagne, yenn saa yi tamit nit ñi nga xam ne ñoo war a dem louer, bu ñuy wax wàllum surface corrigée, nit mën na laa louer loo xamante ni xañ na daf lay leer ni lii eggu fa. Am na lu fi yoon teg, ñu ngi ko doon wax sànq, ngir ñu mën a dem ñaxtu wala dara, mais yoon yooyu tamit lu ci bëri sénégalais yi duñ ko jël. Ñàkk a xam la moom moo koy waral, wala yàkkamti la, wala soxla la, wala lan la?
Waaw.
Ba ci yéen ñi sax nga xamante ni dañuy soxla seeni expertise, yenn saa yi mën ngeen koo def.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga, loo gis, loi boo gis, application am daf ci am solo. Donc tey jii aussi dans l'application, nit ñi nga xam ni ñoom loi boobu ci ñoom la tegu, ñoom aussi ñoo war a, li ñu naan tubaab, faire prévaloir leur droit. Donc tey jii yow bés buñ la boo sentiree que ni dañ laa léser, yow yaa war a porter à la juridiction compétente. Et xam nga, des fois accès au juge des loyers était très difficile, mais bu ñu ko defee une commission boo xam ni des régulations des loyers, nga xam ne day nekk plus accessible, nga xam ni dootoo dem di jël ay huissier pour assigner nit ki ak yooyu yóbbu ko tribunal, nga xam ne day nekk procédure bu compliquée.
Bu gudd waay.
Yow tu peux aller directement saisir le président de la commission wala le directeur, la personne chargée de la commission, nga saisir ko soit par courrier directement. Bu boobaa ce sera plus facile pour que nga mën a kii. Ce sera plus facile. Allô?
Oui.
Oui, excusez-moi. Donc ce sera plus facile pour que nit ki mën a dem porter combat bi devant cette commission. Mais bu fekkee ni itamit dañoo bàyyi nit ki rek te informé wuñ ko ci fu mu war a jaar aussi, loolu mën na indi problème boo xam ne nit ki du xam lu mu war a def. Tey ji bu dara dalee ci kawam aussi, buñ ko tegee loo xam ni day naan kat man li damaa soxla, te bu ma ko jëlul sama morom, sama Morom a ngi taxaw jël ko.
Dina ko jël. Absolument.
Bon, ba naa ko jël ni parce que des fois convention yooyu la ñuy def, la locataire yi di def ak propriétaire yi. Parce que offre bi moom moo gën a néew que demande bi. Te loolu aussi état am na rôle bu mu ci war a jouer. Parce que Yokk leen non seulement les logements sociaux, mais aussi jël HLM, une société à loyer modéré.
Logements sociaux yi. Yokk ko bu baax.
Donc lan mooy rôle am? Les HLM ne produisent plus de location à loyer modéré actuellement. Loolu aussi c'est un défaut. Donc il faut que état jéem a résorber benn gap de logement, def ay immeuble collectif yoo xam ni daf koy conventionné. Donc ni kat immeuble, sama immeuble lii laa koy loué. Loolu mën na inciter que aussi.
Ak collectivité territoriale yi tamit.
Très bien, ñoo ñëpp mën nañu jouer seen rôle. Mën na inciter à une tendance baissière, loo xam ne day nekk de façon structurelle et contrôlée. Ñu nekk rek de façon autoritaire ak conjoncturelle boo xam ni mën nañ jël benn loi boo xam ni day indi problème dans 5 ans ou bien dans 10 ans dans l'application.
D'accord, merci beaucoup. Jërëjëf Cheikh Coumba Nar Diagne, sant la, gërëm la bu baax a baax. May fàttali ni juriste nga, nekk consultant en immobilier. Ñu àndoon itam ci waxtaan bi ak Pape Djibril Diakhaté, commissaire aux enquêtes économiques, ñu dénk ko mbirum loyer, législation ak contentieux ca direction du commerce intérieur. Mu doon gis-gis. Fii la ñuy yam tam ci xibaaru digg bëccëg yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi. Sant Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye digital, réalisation Soxna Awa Mbaye ak Alaaji Njoogu Diène. Di leen dig daje.